Aywa, www.allosenegal.com, #élection2024, liste parrainage Ousmane Sonko. Dalate nag jàmm mbokki internet Allô Sénégal. Ku ko gis ak doxinam wu teey dal, yërmande képp ngay seen ci jëmmam ak xam-xam wu yees pekk. Fii tey ñu bëri bëgg nañu fi toog fekke jotaay wi. Li ko waral mooy dayo wi mu am ba réew mi yëpp doyloo ko. Alxuraan di kàddu borom bi si lay jafandu saa su ne ngir di mën a amal li muy amal. Sëriñ El Hadji Mouhamadou Niang delluwaay wi di doomu Alaaji Rokki Ñang tey ba ñangeen. Ku yàgg wër fu nekk gisoo ko, gisoo résultat, da ngay dellu sa delluwaay wa. Ba tax na Mauritanie xam nañ ko, waaye Turquie xam nañ ko, Qatar it umpale wuñ ko. Mu dem fu ne sàkku xam-xam fu ne. Papaam amul fooy taxaw si Saalum te xamuñu ko. Alaaji Rokki Ñang wu tey wa ñangeen daawul génn nag. Bu ko defee tey am na lu tax. Ba tax na dinañ xuusandi ak moom sëñ bi ci 79 candidats yi nga xamante ne ni déclaré nañ leen ci biir réew mi, ñu war a bokk ci jongante 2024 bi. Ousmane Sonko gis ñu turam daaf ak ñi nga xamante ne nii mooy ministère de l'Intérieur téye nañ ay fichier am warta bokk. Tey ci guddi minuit ci lay dogal di jóge ci Conseil constitutionnel pour ñu dakkal lépp loo xamante ne ni dugal fichier la. Modou Lo Boy Niang, combat bu dëgër këcc mi ngi taxaw suñu kanam ak sëñ bi. Dinañ ci yaatal bu baax a baax a baax, ndax xel nag mi ngi commencé dem ci ki nga xamante ni mooy Boy Niang, ndax jamono ndaw ñi lañ. Waaye nag laataa loolu lépp ñu xuus ci waxtaan bi, dañuy bàyyi sëriñ El Hadji Mouhamed Niang delluwaay bi mu nuyu mbokki internet Allô Sénégal yi ñuy seetaan. Sëriñ bi, kàddu gaangoo ko.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi alladi allama bilqalami, allama al insana ma lam yaalam, dil majdi wal karam, saaxibi al asmaai alxusna, dil qudrati al asna. Wasalaatu wassalaamu ala sayidina Muhammadin alladi balaga al ula bi kamalihi, kashafa duja bi jamalihi, xasunat jamiu xisaalihi, sallu alayhi wa sallimu, wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin al athar wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, ñu ngi nuyu mbooleem àdduna, rawatina Sénégal ak bépp jullit foo mënta nekk, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi, man damay bala ma door waxtaan bi, damay wax ci li nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp def remarque, muy boobu ba léegi ñu ngi la topp pour nga génn, génnoo, dem nga fu nekk nag, yaa ngi nii biir réew mi. Lan moo waral woon jafe-jafe génn bi?
Waaw, loolu yaakaar naa ne yàgg nañ ma koo laaj te yàgg nañ ma see topp tamit di si wax. Mais loo gis lu nekk dafay am al iznu fi zahir wal iznu fi baatin. Mbir mu nekk dafay am ndigal si zahir, am ndigal si baatin. Ndigal si zahir gi yàgg nañ koo jot si ñi nga xamante ni si lañ ko war a amee si ñoom, waaye ndigal si baatin gi moo desoon. Te ndigal si baatin dafa yaatu. Dafa yaatu. Côté bu mu yaatoo mooy dafa am ay rawxaan ak ay junun yoo xamante ni ñoom ñoo la war a jox ndigal. Yenn ñi dañuy dépendre si sa âge, ñenn ñi di dépendre si leneen ak leneen, ñenn ñi di dépendre si xeetu yenn xeetu xam-xam yoo xam ne war nga koo peeg. Alhamdulilah, gannaaw ba nga xamante ni peeg nañ yépp, lépp la nga xamante ni condition nañ ko, maanaam matal nañ ko, moo tax ñu am ndigal fu mu ne nii mën a jàkkaarloog askan wi.
Macha Allah. Sëñ bi, leneen li nga xamante ne nii moo ëpp suñu bopp mooy internet bi. Guddi yi ñu toll, ku nekk ngi jug di fëgg sa dënn, ku nekk nee nga yaay sëriñ. Kan moo war a ñaan Yàlla ak sëriñ dayo bi, kan moo ko am?
Waaw, sëriñ dafa war a doon koo xamante ni si gàttal pare na si boppam si zaahir, pare na si boppam si baatin. Ku pare si zaahir mooy koo xamante ni léppi alquran peeg na ko, xam na ko. Te zaahir suñ ko waxee mooy looy jàng xam ko, ñu bind ko xam ko, ñun la tagal la baaraam ne mu ngi nii. Baatin nag dafa yaatu, rawatina baatinul quran. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alquran maa nazala min ayatin, maa nazala fi lqurani min ayatin illa walaha zahrun wa batnun wa li kulli batnin, maa nazala min alqurani min ayatin illa walaha zahrun wa batnun wa li kulli xarfin xaddun wa li kulli xaddin matla.
Yonent sallallahu alayhi wasallam dane alquran dafa am zahir, amul benn aaya bu fi wàcc looy ba am na zahir ak baatin. Zahir gi moom yaakaar naa ku nekk ko war a xam, rawatina koo xamante ni war nañoo wax ne sëriñ la. Baatin gi nag dafa yaatu. Ku war a ñaan dëgg nag dafay xam baatinu alquran. Dafa war a xam baatinu alquran lum làmboo lëgg, ndax am na xadis biy wax ne alquran dafa am baatinu baatin, am baatinu baatinu baatin, am baatinu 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 baatin ba juróom-ñaari baatin. Te loolu nit ñi ñu si bari alquran rek la ñu jàng ak yax bi ak firi bi, waaye baatin yoo xuusuguñ si benn. Ñun nag Yàlla may nañu si xusuusi ak jagleel goo xamante ni incha Allah képp kuñ toog ak suñu néeg nga xam, waxuma ko xamul waaye nga xam rek da nga xam ne baatinu alquran mu ngi si ñun. Liñ si Yàlla may la. Te baatin yooyu noonu incha Allah képp kuy doon ñaankat da nga koo war a xam. Képp ku doon ñaankat da ngaa war a jàng xam waaye jëfee la nga xam. Ndax nit dana jàng te du xam. Nit dana jàng xam waaye du jëfee lum xam. Te nit ñi ñu bari dañoo réer. Nit ki boo xoolee war ngaa xam kan moo war a doon ñaankatab Yàlla. Soo gëstoo tuuti rek, waaye ñu si bari duñ gëstu. Ay boole boole rek ngay dégg. Te boroom xam-xam bi dafay wax ne fasaadun kabirun aalimun mutahattiku wa akbaru minhu jaahilun mutanassiku. Nee na yàqu gu rëy mooy boroom xam-xam boo xam ne day xotti xormaay xam-xam. Bëri na ñu ma yàgg a ñaax ne ma génnal wax. Nee nañ ma lii soo génnul wax da nga xotti xormaay xam-xam, ndax yàqu gu rëy la. Soo ko gëstoo mu nekk si yow nga pekk mu leer la naññ ne mu ngi si yow, askan yi di jëriñoo si yow. Kooku waroo xotti xormaay xam-xam, mooy da nga ko war a téye, pratiquer ko, di si dimbale jaamu Yàlla yi. Waaye nag mu ne wa akbar minhu jaahilu mutanassiku, ku gën a màgg koo xamante ni moom ku moom mooy ku réer koo xam ne day jaamu Yàlla. Ku réer koo xamante ni dafa wax ne dafay def ñaan. Ku réer mu leer la naññ ne boo toogee xisaab sa bopp xamoo nga ne ngay def ñaan. Ne loolu moo gën a màgg si yàq si àdduna. Kooku responsable bu muy yor keroog yomal xiyaam kenn xamul fu mu koy layoo ak bàmmeelam. Nee na nag huma fitnatun fil aalamina azimatun liman bihima fi diinihi yatamassaku. Nee na ñaar yooyu na ma wax la. Am na lu ko gën a rëy si ñaawteef, si mooy Yàlla, si def loo wërta war. Ñu ne ko lan la? Mu ne mooy koo xamante ni dafa wax de sa kër ka lay ñaan lu jee. Ku xamul dara nga dem di fa ñaan lu ji. Nee na kooku moom loxoom mu ngi si xal. Ndax da nga perte sa la la Yàlla jox, la la Yàlla dénk. Waaye da nga perte sa temps te it am na mbugal mu lay xaar. Te xamoo ko. Ñu bari di ñaanlu, balaa ngay ñaanlu da ngaa war a seet ka nga xamante ni moom ngay ñaanlu kan la war a doon. Waaw.
Macha Allah. Bañ a réer googu sëñ bi moo tax ñu ñëw ba ci yow jàkkaarloog sa jëmm ji pour nga gindi ñu ci li nga xamante ne nii mooy listixaar. Ndax listixaar gis nañ ni guddi yi ñu toll nii nit ñi dañ koo yab. Yabel googu ñu ko yab ba tax na heure bu ne lañ koy def, xamuñu nag heure bu baax ci listixaar. Listixaar buñ ci dikkal ana lan nga ñuy wax ak façon listixaar yi?
Waaw, listixaar nit ku nekk listixaar bi ñu ko war a defal.
Ku nekk
ak listixaaram. Mënoo tëb rek jël sukkandiku benn istixaar. Ku ñëw rek nga defal ko booba. Déedéet, dafa am al istixaar bi salaa, am al istixaar bi du'a, am al istixaar bil quran, am istixaar bil mabit, am al istixaar ak yeneen ak yeneen. Istixaar dafa bari façon. Mooy nit ki fu mu la joxee turam, jox la santam, jox la ñaata at la am, ak yoo ko war a laaj yeneen, da nga xam ban istixaar ngay defal. Te istixaar boobu boo koy wax rek mu yuuxu. Loolu ñu may seetaan ma jëflanteeg ñoom xam nañ si dara. Yàgg na. Koo ko defal mu yuuxu na la yow sëriñ bi nangam. Fekk da ngaa jaar foo nga war a jaar. Yoon bi soo ko bàyyee pour nga jëflanteeg nit ki mu gis ko day jafe. Te nag istixaar bokkut ak ñaan. Mën ngaa istixaar gis nit ki mu leer ko naññ ne kii gis na ko. Waaye mu ñëw ak yow si naka nga ko war a orienté, naka nga ko war a dimbalee. Noo ko war a dimbalee nag. Istixaar ba su jaaree fa mu war a jaar rek da ak dafay yomb. Dafay yomb. Boo koy ñaanal rek mu gis résultat. Soo gisee ñu may tuddee delluwaay bi, daanaka mën naa wax ne si jaamu Yàlla yi lañ ma tuddee loolu. Jaamu Yàlla yi si boobu ñoo ma ko tuddee seen bopp. Tur wu rëy, xam nga loolu responsable la. Nit du ko jox boppam. Askan wi rek la ko mën a jox. Jaamu Yàlla yi rek la ko mën a jox. Fu nekk ñu jëflante seeg nit Mënuñoo gis la nga xamante ni mooy njëriñ nga tax ñu jëflante ni ñàkk seen xaalis, ñàkk seen lu nekk ak temps rek nu mu chéré. Te ñun daraay àddina taxuñoo jóg. Bu dee loolu la ñu ma xam, xam nañ ne maanaam doyal nañ si sëkk. Doyal nañ si sëkk.
Macha Allah.
Ñu ma xam laa wax. Xam nañ ne doyal nañ si mbiri àddina, doyal nañ sëkk. Waaye soo ñàkkee sa loolu lépp loo mënta ñàkk ñaan lu yessi si ñun, da nga xam ne fii mooy delluwaay bi. Incha Allah suñ jëflante da nga xam ne maanaam jëflante nga ku làmbatuwut, ku xam piir.
Ku xam piir.
Koo xamante ni li muy wax lenn li da ko donn, lenn li mu jàng ko bu baax a baax a baax te maîtriser ko nag.
Mi ngoog Alaaji Rocky Niang, sama xel day demaat ci moom bu baax a baax a baax, ndax def dafa am ci réew mi, empreinte la. Waaye sëñ bi, dañuy dugg ci leneen li nga xamante ne nii tey mooy mboolem jàngoro yaa ngi koy faj, moo xam siti, moo xam leneen ak leneen. Waaye dañuy xuus taxaw ci benn boo xamante ne nii gis nañu sénégalais yaa ngi koy jër bu baax a baax a baax, muy kattan góor day dëgër. Sëñ bi, góor day dëgër, slogan bi wër na, dañ na réew mi.
Waaw, góor day dëgër googu.
Waaw.
Garabu kartan la goo xamante ni
Waaw.
yéeme gi jéggi na dayo.
Ndeysaan.
Garab la goo xamante ni
Waaw.
ameewuñ ko si suñ tey bakkan.
Ndeysaan.
Dañ koo liggéey ñaan ko Yàlla.
Góor day dëgër.
Dañ koo liggéey ñaan ko Yàlla. Comme nu ma la waxee ne la delluwaay bi si nit ñi la jógee.
Waaw.
Góor day dëgër bii su ma la si nettaloon ay xisa da nga yéemu.
Góor day dëgër bi, sëñ bi.
Góor day dëgër bi.
Waaw.
Dañoo yàgg a dugg xalwa. Gannaaw yi istixaaraat.
Waaw.
Xalwa yoo xam ne dañ siy def tawassul ila rabb.
Ndeysaan.
Di ñaan borom bi.
Waaw.
Mu way ñu si tegtal yoo xamante ni képp koo si jëflante mu teg si baaraamam.
La ilaha illallah.
Ba joxaale ñi si yoo xamante ni doomi aadama bi daf koy def sax wirdo.
Waaw.
Am na yoo xam ne am na nit koo xam ne yum àndal.
Waaw. Waaw.
Maanaam si tëleem.
Waaw, tëleem.
Doonut naturel.
Du naturel.
Am na yoo xam ne du naturel.
Def def la.
Ay def def la kii yoo xamante ni da koy dugg wala ñu koy sonal. Am na koo xamante ni bosam naturel la.
Ndeysaan.
Ndax yàgg naa jaar foo xamante ni moo waral mu am problème mu góor.
Dëgg la.
Waaye ku mu doon si ñoom ñaar ñooñu, danañ xam si ban côté la ñuy jëflanteeg yow.
Waaw.
Ma ne la góor dee dëgër gi am na secret boo xam ne doomi aadama bi lu muy ay azkar la yu muy wirdo.
Waaw. Ndeysaan.
Tur la woo xamante ni boo koy wirdo, yow da ngay yéemu si Yàlla, say soxna sax dañuy yéemu.
Waaw.
Te nag tur wi soo koy wirdo da ngay amaale lu ñuy wax xëyba. Lu ñuy wax xëyba, xëyba mooy ku la xool weg la. Ku la xool respecté la weg la, rawatina say soxna ñoo dëkkat. Te maanaam dalay may kattan piir, te kattan googu ba ilaa yawmi diin ngay génn àdduna du teqali koog yow.
Ndeysaan.
Beneen bi bu dee naturel la, nga xamante ni maanaam jamono moo la ko yóbboo, kiy feebar ak yu mu aju, moom dañ koy faj ba mu wér. Si gannaaw ba nga xamante ni ñaan nañ Yàlla te Yàlla nangul nañu te wax na ne innama yataqabbalu llahu min al muttaqin.
Ndeysaan. La ilaha illallah. Mi ngoog góor day dëgër, mais ñun lenn lañ bëgg a xamaat ci góor day dëgër, sëñ bi, mooy que ni tey góor day dëgër bu ko nit ki jëlee tey, ana ban anam lan maanaam lan lay def ci moom, ak tamit est-ce que effet bi gaaw na?
Effet bi gaaw lool la def.
Waaw.
Te képp koo si jëflanteeg, moom moo lay woolu boppam.
Waaw. Képp koo si
Effet bi gaaw lool la def. Te soo ko jëlee, bu nekkee ne dafa doon lu la gaar,
Waaw. Waaw.
da nga delluwaat sa na nga meloon wala lu ko raw.
Dëgg la.
Bu nekkee dafa doon loo xamante ni maanaam lu la dugg la wala lu la sonal la, du naturel.
Waaw.
Boobaa tamit naka noonu moom ngay deewaaleeg laa wax. Ak ngóore ngay deexaaleeg.
Ngóore.
Te dafa doon loo xamante ni képp koo si jëflanteeg, léeg-léeg nit xolom sedd lool mu def ak yow teraanga yoo xamante ni da nga koy mujj sax delloowaat teraanga yi te Yàlla tax.
Waaw.
Ndax xam nga ne loo nekk mission la boo xamante ni mission bi Yàlla moo la ko jox.
Dëgg la.
Pour nga war koo doxal.
Waaw.
Te mission boo koy doxal, doo si xool àdduna.
Waaw.
Dafa am noo ko war a doxalee, maanaam ku nekk si loo nekk si nga mën a jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Maa ala rasuli illa al balaag.
Ndeysaan.
Wallahu yaalamu maa tubduuna wa maa taktumuun.
Ndeysaan.
Ku ñu yebal moom moo am mission yu muy dox. Jotale mission yooyu ak dox ko ba mu war ba mat kase moom moo ko war.
Ndeysaan.
Ndax Yàlla xam na lu ngeen nëbb, xam na lu ngeen feeñal.
Waaw.
Su nekkee damaa nëbb sama bopp tamit Yàlla xam na.
Dëgg la.
Kon kay naa feeñal sama bopp, dimbalante ak askan wi, wax ak ñoom si li nga xamante ni moom mooy jëriñ, te képp ko jëflante ak yow dina xam ne kii nitu Yàlla la, te lu muy jëflante ak yow tamit lu wér la.
Waaw. Waaw.
Da nga siy teg sa baaraam, loolu rek a am solo.
Ndeysaan. Sànq maa ngi doon fël say wax, ndax lu tax mooy que ni Europe jooyatuñu ngóora, parce que nag livraison yu bari bari yaa ngi koy jël di ko teg ci GP bi di ko yóbbu.
Waaw, loolu tamit Lu ma wax rek, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis lay tënku. Sa xéewalu borom day ko nettale, di ko waxtaane, nit ñi xam ne borom bi subhaanahu wa taala xéewal na la. Jaamu Yàlla yi, dimbali leen dafa neex. Burul dara. Dimbali leen sa aajo di fajoo si ñoom dafa neex. Dafa doon loo xamante ni jaamu Yàlla gu rëy la si ñun. Te mënuñoo nekk si lu ko gën a rëy. Te borom xam-xam rek moo xelloo wax. Imaamu Shafii yu radiyallahu anhu dafa wax ne: wa akramu nnaasi ma bayna al wara rajulun tuqdaa ala yadihi linnaasi xaajaatu. Ku gën a tedd si góor Yàlla yi mooy koo xamante ni si loxoom lay xaajooyu jaam yi di fajoo. Waaye nag nee na la wazkur fadilata sunillaahi is ju'ilat ilayka laalaka inda nnaasi xaajaatu. Fàttalikul ne ngëneel yooyu Yàlla jox la, nga doon góorob Yàlla di dimbali askan wi. Xamal ne Yàlla jox la ko ngir yow de, dala koo jox pour nit ñi seen aajo fajoo si sa loxo. Kon loolu soo ko bàyyee xel, dara du la yéem. GP yi dem Europe, yuy dem Turquie, yuy dem Qatar, ñu lay dimbalanteeg jaam yi si Europe beeg ba atta Amérique. Loolu doonul loo xamante ni si ñun la, si Yàlla la. Suñ gisutoon njëriñ duñ ko continuer. Te njëriñ loolu noonu du ne Yàlla da koo bind ngir ñun kese, waaye da koo def ngir askan wi nga dimbalanteeg ñoom.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, loolu nag du loo xamante ni dañoo bëgg léeg-léeg ma deflanteeg nit mu wax ma, laaj ma, ma ne ko laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukura. Bëgguñ si yéen ak fay, bëgguñ si yéen ak sant. Waaye dafa doon mission yoo xamante ni moo la war. Te al ulamaau warathatul anbiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana boroom xam-xam yi ñoo donn yónnentu yi. Comme Yàlla yónneetul yónnentu, boroom xam-xam yooyu lay def si ñoom ay asraar yi baatin yoo xamante ni danañ mën a gindi askan wi, dimbalante mbindee fi, sa liggéey yegg fu nekk si àdduna, ñoom ñëpp ñu ciy gis seen bopp, di la woo, di la di kontaan, di félicité. Naa leen Yàlla moom ngeen di sant. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis.
Macha Allah. Mi ngi noonu sëñ bi, dañuy tëj li nga xamante ni mooy émission bi ak li nga xamante ni mooy ubbi ko ak nopp. Sëñ bi, ubbi ko, ñu ngi gis ñu bare ci réew mi ñu ngi tëju seen place yi ñuy jaayee ak lépp loo xamante ni yëngu-yëngu la, tëju, ñu mi ngi leen ciy fekk. Noob it ñu ngi koy gis, yaa ngi koy def, résultat yaa ngi ciy am bu baax a baax.
Waaw, wàllu noob moom xusuusiya lañ si am ak jagleel. Am na si yoo xamante ni dafa gën a gaawante nag. Dafa gën a gaawante. Am na si gàllaaj bu yéeme. Ñaan gu yéeme goo xamante ni ñu ngi ko tuddee suñu maam yi, ñu ngi ko tuddee du ndéganiku. Du ndéganiku.
Du ndéganiku.
Du ndéganiku, maanaam si wolofu tey mooy du xaar. Du xaar, foo koy defee lay jàppee. Si saa si. Loolu lu mel ni ki koo xamante ni dafa am problème. Yoon nar koo teg loxo. Wallahi caabi du ko féete ginnaaw. Ak lu problème bi critique critique.
Caabi du ko féete ginnaaw.
Mukk si àdduna. Kooku du ndéganiku bi. Am na liggéey yu yéeme lañ yoo xamante ni ñu ngi ko si liggéey. Ak lu mel ni koo xamante ni maanaam wàllu combat am muy xaajo urgent yi rek yoo xamante ni maanaam comme dafa laaj lu gaaw. Mooy du ndéganiku sax firnde boppam. Mooy moom mooy du xaarandiku. Yooyu bés boo ko jëflanteeg nit si saa si dafay gis résultat. Moo xam wàll match la, wàllu bëre la, wàllu ko am problème la si wàll yoon, ak koo xamante ni sa liggéey dafa taxaw, ak koo xamante ni sa nit sax dana nekk si liggéey fekk loola du métier. Commerce bi ngay gis, nit dañ lay jàmbatal lu baree baree bare si seen wàllu liggéey. Waaye am na lu ñuy wax tijaaratal lantabuur si alquran suratu Fatir, muy commerce goo xam ne du mos a lambu. Kooku yow sa rawxaan la ñuy soppi dëppale la commerce googu nga continuer ko. Ndax am na nit day nekk si commerce te li muy liggéey noonu du liggéeyam. Maanaam ba muy dugg si commerce defut al istixaaraat, xoolut boppam, xoolut ndax liggéey boobu war na see dugg wala déet. Waaye su xasee dugg rek dafay trop tard. Waaye soo ne ko bàyyil métier mi dafay diis si moom, ndax nekk na si ay at te mu ngi si suturawu tuuti nag, wala mu si suturawu sax lu nekk. Fekk lu nekk loolu nga si suturawu muy ay millions, muy ay milliards, waroon ngaa am triple am soo nekkoon si leneen. Waaye loolu lu ñuy jëflante ak yow boobaa duñu la bàyyiloo métier mi. Waaye dañuy def taxwiilu rawxaani ila saaxibil amal. Maanaam rawxaan gi la ñuy soppi, indi ko dëbbarle la ak moom, liggéey Yàlla ak moom ba nga xamante ni sa métier mi léegi dana doon sa métier nag. Boobaa ngay door a xam ne mosoo liggéey. Loo doon gañe lu nekk, xamal ne maanaam day mel ni mosoo woon a gañe dara. Bu mu la yéem. Wàllu yooyu ñu ngi si liggéey yéem. Wàllu noob, bu dee xale bu dëgër bopp la, ay kilifa mënuñ koo yilif.
Wala koo xamante ni dafa bëgg soxna si pour takk. Am na yoo xam ne nag day xaw a doy waar, waaye bu nekkee farata la tax a jóg. Wala wàlla teqale. Ma ñi ñoo xamante ni am na koo xam ne dafay ne si société jigul société ba. Te soo ko naree wàccee mu baachar day ñaaw. Waaye am na fu ñuy jaar ak moom ba mu wàcc.
Ba mu wàcc.
Am na koo xamante ni mu yéeg yokk ndomb tànkam si état wala si benn société. Kooku am na yoo xamante ni boo ko jëflanteeg moom si biir ñaan gii ma lay wax du ndéganiku. Boo si jëflanteeg moom bu baax, gannaaw ba nga xamante ni jiital nga ko ay istixaara ci xalwa, dafay yéeg si point ba nga xamante ni moom la bëgg. Yéeg gu gaaw. Moo xam si wàllu état la wala wàllu société la wala boog yokk sa dara rek. Si loo xamante ni point kaw nga bëgg. Wala ñu war laa fal fenn. Yow waxal loo bëgg rek. Jox ñu sa tur, sa sant, sa turu yaay, ñaata at nga am ak yu yeneen ya nga xamante ne war nañ la koo laaj. Buñ la ko liggéeyalee da nga si teg sa bët. Wax ji nag du wax doo xamante ni da ngay wax pour, waaye da ngay wax pour askan pour xam. Waaye tamit dañuy wax tamit pour ñu xamut di wax noppi.
Waaw, ñu xamul dafa bari te noppi.
Ñu xamul di wax dañoo war a noppi. Te yaakaar naa ne borom xam-xam yi suñuy génn di wax rek, am naa yaakaar ne xanaa ñoom danañ noppi. Ndax ku leen seetaan, seetaan borom xam-xam, xanaa danañ ràññee.
Waaw waaw.
Kon nit ñi seen réer gi ak seen jaxasoo gi, yaakaar naa ñoo ko teg seen bopp.
Macha Allah.
Dafa am koo xamante ni boo koy ñaanal, ngay gis si moom ay tilim yu bëree bëri bëri, ngay xam ne kii jar na si sëriñ yu bëri. Da nga koy xam.
Waaw. Ñu mënul dañoo bari.
Ñu mënul dañoo bëri, te am na yoo xam ne da lay tëj. Am na koo xam ne balaa ngay jëflanteeg moom si dara, da ngaa war a raxas ba yaramam set. Lépp lu fi nekkoon si gàllankoor, ay cat, làmmeñ, ay jëf, ay def-def, yépp nga génnee ko ba mu set, nga door a jëflanteeg moom si da nga war a jëflanteeg moom. Waaye nit ki ñëw rek nga jox ko saafara, ñëw rek nga sang ko, ñëw rek, kenn du liggéey noonu.
Dëgg la, sëñ bi, dañuy tëj li nga xamante ne mooy émission bi ak tolluwaay réew mi, sëñ bi. Tolluwaay réew mi nag duñ ko wax te waxuñu ki nga xamante ne nii mooy njiital Pastef di Ousmane Sonko, parce que guddi gi tey dinañ am dogal bi jógee ci li nga xamante ne nii mooy Conseil constitutionnel bi wane ni dakkal nañ lépp loo xamante ne nii dépôt la fiche de parrainage yu jëm ci élection 2024 ya. Ousmane Sonko nag si 79 candidats yi nga xam ne déclaré nañ, moom séenuñu si benn yoon turam. Ana lan nga gisee loolu?
Waaw, loolu moom yaakaar naa ne yéen su ngeen seetaanee samay waxtaan bu njëkk du leen bett.
Waaw, dara bettuñu ci yow, sëñ bi.
Du leen si bett, ndax wax naa ko avant, wax naa ko ay yoon. Te xam naa ne lenn li si baatin laa ko teg, waaye lenn li si zahir laa ko teg.
Ndeysaan, lenn li ci baatin.
Lenn li si baatin laa ko teg.
Waaw, ci zahir.
Lenn li si zahir. Ndax baatin gi am na yoo xam ne Yàlla dala koy wan. Nga xam ne kii moom loxoom du bokk si élection bi. Waaye nag Yàlla mën na koo dimbalee noo xamante ni daanaka mbir mi si loxoom lay ne.
Mbir mi ci loxoom lay ne.
Mbir mi si loxoom lay ne, ak donte maanaam du bil ismi wala ayni, waaye si loxoom lay ne.
Moom Ousmane Sonko.
Moom Ousmane Sonko. Ndax dafa am fu koy Yàlla jaarale.
Dëgg la.
Mbir Yàlla dana la jox dara.
Waaw.
Waaw, xoolal ak nguur.
Waaw.
Yàlla dana la ko jox, jaarale la si jàmm. Ana yontu Yàlla Yuusuf? Jaarale ko si jàmm. Ku ko moomoon Padoir, est-ce que moo ko moomoon? Bu mag njaam tàbbiwut.
Dëgg la.
Moomutoon ko.
Waaw.
Képp kuy jëflanteeg moom, noo jëflanteeg moom tamit taxul nga moom ko, taxul maanaam nga iqnaa ko.
Ndeysaan.
Taxul tamit nga not ko. Waaye Yàlla dafa am lu mu bëgg, dafa am fu mu koy jaarale ba nga xamante ne dana dem ba tàbbi si loxoom. Faaye jamono ji nag dañoo toll foo xamante ni si wàllu combat yi ak wàllu élection bi. Dañ si bàyyi xel.
Combat yooyu laay ñëw ak yow sax, dama bëggoon a relancer ci beneen ci Ousmane Sonko, waaye damay ñëw directement ci combat yi, sëñ bi, parce que temps bi mayuñu ko te da ngaa war a am foo war a mën a jug dem nii. Modou Lo Boy Niang, dañoo gis ni combat bi nga xamante ne nii mooy Bombardier ak ki nga xamante ne nii mooy Reug Reug, combat bi daa yomb lool, dafa mel ni ndox. Modou Lo Boy Niang, jàpp nit ñi tamit jàpp ni dina dem, dina mel ni ndox, parce que Boy Niang mën na daan Modou Lo. Ana looy gis ci loolu?
Lu nekk mën naa ne. Te doomi aadama yi généralement lu ñu yaakaarul rek ay ne. Gis nga combat yi lu ma lay wax.
Waaw.
Nekk na danger.
Nekk na danger.
Nekk na danger lool. Te danger am ak élection yi dafa niroo.
Waaw. Combat yi.
Fay jàllar bi ko fu ñu ko yaakaaree wut. Ndax lu tax?
Waaw.
Ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dane addu'a u silaaxul mu'mini.
Ndeysaan.
Ñaan mooy ngandaay jullit.
Waaw.
Ñii ñi dañoo war di ñaanu de. Koo xam ne yoonam nekkul si élection bakkanam mën na si rot. Koo xam ne yoonam nekkul si combat bakkanam mën na si rot.
Waaw. Loolu wóor na. Loolu wóor na.
Te luñ si gis nii, maanaam danger na trop.
Danger na.
Te ñaan mooy ngàndaayu jullit. Doomu aadama yi nañ ñaanlu, waaye tamit xam sa ñi ñuy ñaanloo. Def ndànk si seeni mbir, si wàllu combat yeeg yooyu ak wàllu élection bi.
Mi ngi noonu, moo doonoon li nga xamante ne ni tey mooy jotaay bi. Waaye sëriñ bi, kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, kàddu gu mujj gi, ñu ngi nuyuwaat askan wi Sénégal yëpp, moo xam ñu fi nekk wala ñu nekk si biti. Di nuyu jaamu Yàlla nga xam ne Yàlla boole na leen ñoom si biti ak ñi nga xamante ni ñu ngi biir Sénégal. Di wax ne ñun ay ndaw lañ, waaye ndaw lañ yoo xam ne Yàlla moo ñu sampal boppam. Ndaw lañ yoo xamante ni jàng nañ te xam nañ ne tamit xam nañ. Te Yàlla def na ne def nañu ay ilhamaat yoo xamante ni mën nañoo génne lu ñu xam njëriñ si askan wi. Kon képp koo xamante ni woo nga ñi, ñu bari dañ may woo duñ ma jot. Ñooñu laa bëgg a jéggalu, moo tax ma jaaree fii ma ñëw. Damaa am mission bu ma nekk.
Mission.
Mission bu métti boo xamante ni léeg-léeg day diis. Du ku la woo rek mën laa jot. Waaye daal xéewal fu mu gën a rëyee mooy koo xamante ni woo na la jot la.
Waaw waaw, macha Allah.
Ñu may woo mënuñu maa jot. Lu ñu def lu may bu jéggalu. Ndax mënoo matal lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am foo xamante ni fa la wooteem déparé ak moom fu mu jaaral boppam, waaye am na yoo xamante ni Yàlla moo koy mottali si ñeneen ba mu yegg maanaam si ñun. Kon lépp pour nga recevoir gan yëpp, mën a waxtaan ak ñëpp, ku la woo téléphone jot la, dafa doon loo xamante ni dafay xaw a difficile si ñun. Def te nit ñi xam nañ ne ñun ba ñu leen a jël, waaye dafa fekk ne saa bu ñu la wooyee yaa ngi jokkoo wala sa téléphone mu ngi nekk si ay kii, nga ne si ay xalo wala nangam. Loolu moom moo tax, ndax nit ki ku nekk nga war, am na ñoo xam ne seen liggéey ñoom dafa métti. Faaw ay xalwa yu métti lay doo wala ay jotaay yoo xamante ni jotaay yu métti lay doo, ñaan Yàlla bu tëdd yu suuf. Looloo tax. Waaye daal ala kulli xaal, lu am solo ba am solo mooy képp ku ñu jëflanteeg, ñu ngi la wax ne incha Allahu taala moom na sa xel dal, doo ko réccu benn yoon, doo am dara loo xamante ni moom ngay incha Allah.
Macha Allah, mu doonoon ki nga xamante ni ñun sax dama naan sax ay raccourci lañ jaar avant ñuy jotandi sa jëmm ji, parce que woo la tamit dafa xaw a jafe. Mu doonoon mbokk yi ki nga xamante ne nii mooy sëriñ El Hadji Mouhamed Niang, delluwaay bi papaam di El Hadji Rocky Niang mu tey ba ñangeen def fi lu nekk ci biir réew mi, muy doon borom baatin, borom asraar, mu doon koo xam ne nii réew mi ak àdduna bi yëpp xam nañ ko. Moo doonoon ki nga xamante ni tey dañ ñëwoon faaw ñu génn ko fësal ay mbiram pour Sénégal yëpp jot ci. Mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen jaajëfal, di leen jox dig dage ëllëg si beneen émission incha Allah. Jërë ngeen jëf.